National. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Seneinfo.net.
Internet yi safoo seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen defal tënkub xibaaru tey mardi di 4 mai 2021. Ñu fas yéene tàmbaleek xibaaru biir réew mi. Ay experts yoo xam ne nag dañoo bàyyeekoo ci Afrique lu toll si 3 weer kon jot nañ saytu lii di fichier électoral bu Sénégal. Li nga xam ne nag kon tënk nañ ko mooy daal fichier électoral kon bu Sénégal fiable na te it cohérent na, wante nag teewul nemmeeku nañ si kon ay incohérence, lu si mel ni kon ay augmentation bu population électorale bi, maanaam ñiy voté dañoo gis mu yokku balaa laataa kon présidentielle 2019 bi. Dañoo gis ne kon lii di population électorale boobu daal daa yokk yokk boo xam ne daf leen jaaxal. Wante it gis nañ lu si mel ni ay nouveaux inscrits yoo xam ne dañoo gën a bëri ci régions yi nga xam ne d'habitude régions yooyu kon bëriwul nit, lu si mel ni Tamba, Sédhiou wala bokk région bu Kolda. Président Macky Sall nag ànd ak délégation boo xam ne kon bëriwul noonu, bokk na ci sax kii di soxnaam Marième Faye Sall ak doomam Amadou Sall. Kon dem nañ fële ca Makka kon ngir def lii di umra. Ñoo ne ñoom nag kon dimanche lañ fa dem, dimanche lañ dem Makka ngir def kon lii di umra. Ñibbi si président Macky Sall nag fii ci Sénégal kon nee nañ bésub tey bi lay doon. Baccalauréat bu ren nag du am lii di anticiper philosophie. Xam ngeen ne nag lii di épreuve philosophie kon dañ ko doon def weer sax avant ñuy def kon yeneen épreuve yi, wante ren nee nañ daal amul ay anticiper philo, kenn du jiital lii di épreuve philosophie, kon yëpp dañ koy defandoo kon même période bi. Loolu nag la autorité yi daal décidé gannaaw bi nga xam ne kon waxtaan nañ ci ak ñëpp ñoo xam ne kon ñu ngi ci secteur bi, ñu waxtaan seeg ñoom, ñu trouvé accord ne kon ren anticiper philosophie du am ci baccalauréat bi. Lan nag lañ ko nar a testé, dootul am sax at yi di ñëw. Kon daal ren lañ koy tàmbali. Ñu jàpp ne kon lii di anticiper philosophie dootul am ci baccalauréat, examen baccalauréat kon bu Sénégal. Xam ngeen ne nag fan yi yëpp dafa am ay affront, ay xeexoo yoo xam ne kon mu ngi am fële ca dëkk bi ñuy wax Diohine, nekk ci Tataguine fële ca Fatick. Daa am daal ab sëriñ bu fa nekk di wuyoo ci sëñ Bara Sène te di doom ci Seex Ndigal Sène. Moom nag daa am ñenn ci daal ñi dëkk foofu daal ñoo xam ne daal dañ koy joxoñ baaraamu tuuma ne moom daal dafay indi ay ñoo moom daal mbir ay mbirum ay daal dafay indi, ba tax kon daal ñu attaqué woon ko ba sax am këram boo xam ne kon jotoon nañ ko lakk. Bu ñu sukkandikoo nag ci journal quotidien, kii di baayam kon di Seex Ndigal Sène moom la àdduna jëmale si mbir mi. Nee na sax moom digal na kookule di doomam di kon Bara Sène, nee na ko na jóge ci dëkk boobu, lépp loo xam ne sax jot na ko faa tabax mbaa mu def ko fa kon na ko fa bàyyi te jóge foofule ca dëkk boobu di Diohine. Bu ñu paree Sénégal, dañuy dem ci Afrique, fële ca Burkina Faso nag nee nañ démb ci altine ji daal lu toll ci 30 civil dañ leen fa jot a faat foofule ci est, ci benn dëkk boo xam ne kon mu ngi nekk ci est, kon côté est bu dëkk ba, dëkk bu ñuy wax kon Kodiel la tudd dëkk ba. Lu toll kon ci 30 nit lañ fa faat. Ñu daal ay nit yoo xam ne la daal ay nit yu xaw a takku la sax, yor ay ngànnaay, ñoo fa dem kon foofu la ci dëkk boobu ñu naan Kodiel ba faat fa kon lu toll ci 30 nit. Xibaaru bitim réew lañ koy tëjee ak itam accident terrain bu métti, accident autorail kon bu métti bu am fële ca Mexico. Mooy raay yooyu nga xam ne dañuy am pont te di daw ci kaw. Kon raay ba daal moo daanu, kon pont ba moo effondré wu. Kon lii di pont bi kon moo effondré wu kon ba sax lu toll ci 20 nit kon ñàkk ci seen bakkan. Am na it lu toll ci 49 personnes yoo xam ne kon daal am nañ ay gaañu gaañu ba sax ñu yóbbu leen hôpital. Accident boobu nag kon mu ngi amee fu ñuy wax, mu ngi amee kon ci guddik lundi jàpp mardi, te mu ngi amee kon ci wetu station fu ñuy wax station Olivos ci ligne 12 bu métro bi. Kon métro boobu nga xam ne kon mooy daw foofu la ca ville bu Mexique. Li ñu tey ci xibaar, rafetlu seen teewlu, di leen jox.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International Ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.